Te Yàlla di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di rek am kontante bu baax ak di jéggulu sax ci retard bi, ndax dafa nekk tey jouru week-end, ba pare mu nekk jouru samedi boo xamante ne koñ bi ñu ko woote muy ASC Fass, ñu bëri ñu ngi ci tournoi bi, te ñu ngi ci ñaan suñu borom mu def ci ndam, ndax fii ñu ko wootee fii Fass nga xamante ne Kër Massar village nekk ci commune Kër Massar Nord, ci 46e département. Suñu demee ba woo suñu ay am di jàmm rek te yaataluñu ko sax fa mu war a jot yépp, ndax yaakaar naa buñ ko fa yaataloon kon heure bi neren lay demee, kon meeting lay demee wala mu doon leneen. Waaye lii déclaration la, te déclaration bi ma waxtaan seeg ak ay nit ñu baax, ay borom xel yu rafet. Commencé ko ci sama famille, muy sama waajur bu jigéen, maa ngi ko ñaanal gudd fan ak wér. Sama waajur bu góor tamit di ko ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko aljana. Sànq rek dem naa fekk ju ko fa fañ ko jent, suñu borom moomee ko, ma dem ñaanal ko ba pare ñaan ci moom ndigal, ndax ndigal bu ma daan am ginnaaw Yàlla suñu borom ci moom laa ko daan njëkk a jotee ba noppi. Kon tey su fi waajur bu jigéen nekkee, moom it tamit maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal ñëpp suñu yaay yu baax yëpp. Ginnaaw si loolu tamit ma waxtaan seeg samay dëkkandoo ak ñi nga xamante ne xamante naa ak ñoom ci koñ bi ak samay kóllëre démb, mu nekk loo xamante ne kon c'était une réflexion boo xamante ne dama ko bokk ak ñëpp. Yàlla dogal nag ñu nekk ay doomi dëkk bi, nekk ay doomu Sénégal, ñu juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, Yàlla def ñu jàngee fi tamit fi ñu war a jaar yëpp ñu jaar fa. Macha Allah nag bi suñu borom defee Sénégal ay mag ñu baax nekk fi, tëdd fi, yar nit ñi ci diine, yar nit ñi ci cosaan, yar nit ñi ci aada, waaye aada bu rafet ak cosaan bu rafet. Kon su demee ba Sénégal depuis bi ñu moomee suñu indépendance 1960 ba tey, yaakaar naa ne dund bi suñu waajur yi doon dund sax moo tane dund bi nga xamante ne ñu ngi koy def léegi. Dëkk bi dañoo gis ne li ñuy gën a dem, population bi dañu am déception bu leen metti, te déception boobu mi ngi jógee ci ñi nga xamante ne dañoo am échec ci seen politique ci biir ni ñu yore réew mi Sénégal. Yàlla dogal na tamit lu ñuy gën a dem, population bi ay jeunes ñoo ci ëpp. Sénégal boo xoolee tey li ñu am ci habitants yëpp, mën naa ne jeunesse bi 80% bi yëpp ñoom la, wala 70% bi. Te tey jii ni jeunesse boobu ñuy wax dafa am loo xamante ne ñun loolu la ñuy xeex, muy lu ñu tuddee éthique ak droiture, mooy jub. Te loolu mënuñu ko am ci rek maanaam dem ci suñu kër diine yi ak suñu tarixa yi, ñoom seen wàll ñu ngi koy def, ñu ngi yedd nit ñi ci màggal, ci gàmmu ak ci lépp. Mais am na ci loo xamante lu yàqu ci dëkk bi rek lenn moo ko waral, muy politique bi. Te su ma naan politique mooy politique politicienne. Tey fi mu toll nii ñii fi toog ñëpp kenn ku ci nekk soo jàngul yaa ngi am loo xamante ne yaa ngi koy nekk di ko def. Moo xam da ngay formé wu, moo xam da ngay formé wu ak lu mu mënti doon, am na si kenn ku si nekk loo xam ne yaa ngi siy yëngu, waaye dara mënta dem parce que système mu dëkk bi moo doxul. Te loolu yëpp tamit aussi peut-être sénégalais yi dañuy am yaakaar ci doomi aadama ba fal ko, waaye lu ci ëpp doomi aadama bi ñuy fal day dem ba ci kanam mu wone leneen, ba tax sénégalais sax sawartuñu lépp lu jëm ci mbirum politique. Sénégalais yi seen bët la ñu yor di xool lu ñuy gis lu leen naqari, buñ koy faji yenn saa duñ ci boole wax, dañ dem ci urne ba voté kañu yaakaar. Luñ ci bëggee tamit Danañ ko jug manifester ko, déclarer ko, te duñ ko nëbb. Ñun yaakaar naa ne man sama waaju bu góor ba muy nekk ci parti AFP depuis ay 2001, ma doon nekk gone di ànd ak moom, mu yàggoon jàppale parti AFP, te yaakaar naa ne si la nekk ba bu muy génn àdduna le 12 octobre 2019. Waaye en 2011 mu ne ma: "Cheikh, damaa bëgg nga jàppale parti APR." Te loolu aussi c'est parce que tout simplement moom injustice bugg ko, te boobu gisoon na ne njiitu réew mi fi nekk fii nii la mu doon dund injustice la doon gën a ñuróol. Mu ne ma: "Cheikh, comme que fii Kër Massar am na ñoo xamante ñi ngi jàppale président Macky Sall, àndal ak ñoom." Ma nekk koo xam ne nag ku mën a topp ndigalu waajur, ma ànd ak moom si la, parce que moom aussi c'était pas quelqu'un koo xamante ne une tête vide la woon, parce que fi mu jaar si administration yëpp am na lu bëri loo xam ne moom ma ko doon xamal. Peut-être moo indi tey jii nii ma bañ a taxawaalu si mbedd bi ak di def naka sudul noonu. Tey ba ma ci nekkee aussi ba tey, wax dëgg si Yàlla, lépp loo xamante ne suñu borom def na ko, mooy ñu nekk ay jeunes yoo xamante ne ba ñu waree jàng, jàng nañu, ba ñu waree stage, stage nañu, ba ñu waree liggéey, liggéey nañu. Kenn mësuñoo dégg ci toj oto wala ak i saaga wala def naka si dul noonu. Ñu ngi koy sante borom bi bu baax. Waaye si biir loolu, man bi ma siy dugg di ànd ak Benn Bokk Yaakaar, ma yàgg si depuis plus de 10 ans de militantisme ma ko siy def. Damay sant Yàlla si lenn, mooy jànge naa fa lu bëri, parce que ci biir politique di nga fa jànge loo xam ne mënoo ko jàngee feneen. Loolu aussi il faut ñu bàyyi si xel, te doomi aadama dafa war a mën a jàngee si lu ne, parce que àdduna si boppam mooy yaatu te suñu borom dafa njaboote. Ci politique dama say jànge lu bëri. Jànge naa si doomi aadama dafa mën a war, jàng naa si doomi aadama capable na lu nekk pour atteindre ses objectifs. Jànge naa si doomi aadama sañ naa dogoo ak ku ko gën a jege ndax lan ak intérêt, sañ a tiim ay junni junni mbooloo di leen fen ngir topp bakkanam ak ay intérêt crypto personnel. Loolu jànge naa ko si politique avant sax may dugg APR, parce que sama waaju bu góor gis naa lu bëri lu ko doon dund si ay nit ñoo xam ne dañ doon ànd ak ñoom ñu koy war. Ma dugg biir APR aussi, ma jàngaat si leneen. Xam naa si aussi tamit am na si ñoo xam ne politique bu baax ñu ngi koy def, ñu ngi nekkal seen askan, ñu ngi dimbali doomi aadama yi, ñu ngi nekk si lépp loo xam ne luy jëmal kanam Sénégal bi ñu nekk ak rawatina Kër Massar. Kon nag su Yàlla defee ñun ñu nekk ci dara pendant plus de 10 ans, suñu borom suturaal ñu nag ba nga xamante ne lu ñaaw defuñu ko si. Au contraire, suñu alal lañ doon jël di si jàppale commune Kër Massar, parce que jamono jooju commune la, département Kër Massar bi mu amee yàggut. Kon nag loolu mu nekk loo xamante ne suñu gëmu woon tey jii nii Kër Massar duñ ko def. Beneen bi si topp aussi mooy kon ñun ba ñuy dugg ci biir politique bi di jàppale le président Macky Sall, jàppale wuñu ko woon pour intérêt wala pour dara, mais dañ ko doon jàppale parce que conviction bi nga xam ne moom la waxoon ba tax sénégalais fal ko en 2012, loola taxoon ñu doon def loolu yëpp, ànd ko ak autorités yi nga xamante ne ñoo fi nekk, parce que on pouvait pas avoir accès auprès de lui. Mais li ñu doon def, ñu ngi ko doon def te Yàlla rek a tax. Mais nag su demee ba nga xamante ne gis nañu loo xamante ne si dëkk bi ñun Sénégal xamuñu ko, parce que deret bi fi tuuroon si 2012, bu ñu sañoon du fi amaat si élection 2024. Tey jii nii lan moo fi indoon problème entre président Abdoulaye Wade bi fi nekkoon? Mooy bugg ñu woon mu defaat beneen mandat bi ñu considéré ne troisième mandat la en 2012. Sénégalais yi jug xeex si tem le président Macky Sall ñoo ne carrément moom si jëmi boppam dafa bëgg Sénégal wóolu ko ak par rapport ak injustice bi nga xamante ne subiroon na ko au sein du gouvernement. Sénégal yëpp boot ci ginnaawam jàppale ko, parce que Sénégalais ci boppam de nature dafa bëggul injustice. Kon su demee ba tey jii ñu nekk en 2023, ñuy dégg ñu bëri di wax naan le président Macky Sall dafa bëgg, ñu ne le président Macky Sall ay ñitam ay militants dañoo bëgg pour mu ñëw nekk defaat troisième mandat pour mu ñu investir ko. Dama jàpp ne kenn ku si nekk am nga droit wax li nga xamante ne moom nga bëgg ak li nga xalaat, mais dama jàpp ne ñun mi loolu nekkul sax lu yenn maanaa, parce que tey jii ni lañ doon bañal Ablaye Wade ba moom ñu fal ko, yaakaar naa ne moom warul ñëw taxaw di seetaan sax nit ñi di wax si loolu noonu, ba maanaam nit ñi di am yaakaar ne que Dafay présenté wu wala du présenté wu. Te gis nañ nag ay vidéo yoo xam ne wax na ko ne carrément bu 2019 bi jàllee, amaana troisième mandat bëggutu sax ñu siy wax wala beneen mandat. Mais tant que yi ñuy nekk di gis nii, franchement, ça rassure pas les Sénégalais. Et ñun, en tant que jeune ñoo xamante ne dañoo gëm dëkk bi te bëgguñu deret di fi tuuru, bëgguñu dara loo xamante ne day déstabiliser Sénégal, ñuy nekk di xeex li nga xamante mooy idéologie boobu pour que ñu teg ko ci suuf. Moo xam lu muy def, moo xam day jël ci biir parti wala keneen, loolu ñun duñ ko lijjanti, parce que man personnellement, j'ai déclaré ma démission au niveau de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar. Daf naa ko fan yële passé, ma tasaare ko fépp, parce que ba may dugg par conviction au sein de l'APR ak Benno Bokk Yaakaar, kenn sexaluma lem, kenn joxuma xaalis, kenn defaluma dara. Kon su ma demee ba li ngay tax maanaam tey jii nii ñu fal ko, ñu gis ne mi ngi jël beneen yoon bu bokkul ak li nga xamante moo taxoon ñu fal ko en 2012, am nañu sañ-sañ bu ñu nekkee nit ñoo xam ne nitu kàddu lañu. Suñu nekkee maanaam lañ doon nekk di xeex en 2012, gëm nañ ko te dëggu na si ñun, ñu taxaw ne ko non, on n'est pas d'accord avec ta décision. Loolu tey tax na ma démissionner au sein du parti. Bi ma jëlee décision bi pour démissionner au sein de l'APR, j'ai pris la décision d'entrer dans l'opposition pour xeex li nga xamante ne moom lañ doon xeex en 2012, mooy lépp lu nar a déstabiliser dëkk bi. Donc si biir loolu la Yàlla def ma waxtaan seeg ñëpp, ñu créé mouvement Horizon 2024. Ma ànd seeg ak ay nit ñu baax, tàmbale ko ci 5, ci 10, ba Yàlla def muy gën di yaatu, ba am na ñoo xam ne sax bëgguñu woon tey jii ñu defoon woote bu mel ni, parce que dañ ne woon waroon nañu gën a xaar ba gën a massifier. Mel leen déedéet, ñun li ñuy def nii defuñu ko pour wut si mbooloo, defuñu ko pour am si intérêt, defuñu ko lu dul dara. Mooy dañoo bëgg xeex injustice, mooy tey troisième mandat bi dañ koy bañ et jusqu'à nos dernières forces, parce que tey jii nii Sénégal, képp kuy jël say intérêt di ko jiital ci Sénégal, bés bu Sénégal tey tàqee rek doo ci génn. Tey am na ñoo xam ne ñi ngi bitim réew, nekkuñu Sénégal, mais seen xel dalul. Te dëkk bi aussi y a trop de problème, ba tax na ay affaire de troisième mandat ak luy déstabiliser dëkk bi, war nañu dépasser sujet boobu. Nit yaa ngi nii, dund bi metti na. Chaque fois ñu ne dund bi ñu ngi koy wàññi, te population bi ressentir ñu ko. Boo duggee ci biir boutique bi, doo gis ne que la wàññi boobu ñu doon wax yaa ngi koy ressentir. Nit ñi fi mu toll ni dëkk bi metti na ci ñoom, te chaque fois ñu dégg ay mbir yu yokk. Ba ci démb rek dégg nañu essence bi ak gasoil bi day yokk, ba ci courant bi dafa yokk. Kon population bi bu ñu toogee di seetaan loolu muy continuer, su boobaa lu leen metti rek ñoo ko teg seen bopp. Seet nag léegi nit ñi yeewu nañu, parce que nekkatuñu. Am na si ñoo xamante ne duñu dem si meeting, duñu dem si benn programme politique, seen biir kër la ñuy toog, mais xam nañu bu baax seen choix ak carte bi ñuy sànni. Yàlla dogal aussi ñu yor suñu xel di ko analyser, ñu gis ne biir Yewwi Askan bi, mission bi nga xamante ñu ngi koy nekk di ko def, di ko xeex pour Sénégal mu am amélioration ci dundu doomi aadama yi. Beneen bi ci topp mooy bañ le président Macky Sall def erreur pour di defaat beneen mandat. Ñu ne cause bu noble la, donc dañuy dugg ci biir combat bi. Combat bi du pour contre le président, du contre kenn, mais c'est pour le Sénégal. Ci biir loolu la ñuy duggee ci biir Yewwi Askan bi, Horizon 2024 bi nga xam ne créé naa ko man ak samay nit ñoo xam ne nit ñu baax lañu, nit ñoo xamante ne politique sax du seen mbir, waaye li leen ñor mooy Sénégal, stabilité wu Sénégal moo leen ñor. Te mu nekk lu war a mën a am bu dee ñu ngi koy doxal ci yoon, bu dee lii Sénégalais moom ñu ngi leen koy deeloo, bu dee lii Sénégalais yi am yaakaar ñoom ñu ngi leen di bañ a war ci loolu. Kon nag ci biir loolu man damay xamal ñépp ne gis gi di tey maa ngi engagé wu derrière la coalition Yewwi Askan Wi, mais aussi derrière ki nga xamante ne am nañu yaakaar ne lu bëri mu ngi koy nekk di ko wax, te ñun dañoo nekk ñoo xam ne kenn duñu influence. Le président Ousmane Sonko yàgg na woote te mosu ñëwoon topp ci ginnaawam. Te am na samay doyen yoo xamante mën nañ ma seede, ndax le doyen Baaxum bi nga xamante ne dafa dem julli ji, Yàlla dogal na moom mu bokk ci cadre Pastef, ñi daan waxtaan ci lu bëri. Ma ne man kenn mënu ma influencer ci sama décision fii ak sama xel ànduma ceeg moom. Mais aussi koo xamante ne nee naa du ma ànd ak moom parce que dafa am lu ñu ko tuumal, te lañ ko tuumal la ñuy gën di dem. Sénégalais yépp ba ci liir yi mujjee judd 31 décembre sax Amaana xam nañ ne que affaire yi takk na suuf, ñu roowut ak li nga xamante ne moom la Sénégalais yi gëmoon au début. Donc il faut pas que ñu voiler wu la face, parce que tey jii aussi su dee maanaam adversaire politique dañ koy jëm a éliminer coûte que coûte, muy maanaam ay militant, muy doomi aadama, muy lu mu mënti doon sax ci àdduna, képp koy jéem a éliminer parce que lan la muy wax dëgg la, wala parce que lan la ngay doxale du noonu, moom moo ko sañ a wax. Yaakaar naa ne loolu bu ñu demee ba ci kanam ci li ma doon wax léegi, muy ñun li tax ñuy engagé wu te bokk na ci kan la ñu war a àndal, parce que ba ñuy nekk di doon jàppale président Macky Sall, fii ñu bëri ñu fi toog fii nii, am na ñoo xamante dañ doon xeex pour le président Macky Sall toog, waaye tey ñu ci bëri dañoo am déception bu rëy ci dëkk bi ni muy doxee, mais surtout le fait que ñuy laam-laamee ndax dafay defaat troisième mandat am déet, ce qui a déçu beaucoup de personnes. Kon nag su demee ba tey aussi ñu jël nit koo xam ne candidat la, Yàlla dogal ñuy wax ci moom lu nekk, ñun ñu nekk ay jeunes, mënoon nañu dès le début ñu ne ah néew lii complot la, waaye ñuy toog di ànd ak suñu xel di xalaat ba ñun suñu xel li ñu may. Te aussi loolu on a le plein droit ñu li ñuy xalaat ñu wax ko, mooy am nañuy yaakaar bu wér à 99 % ou à 100 % que le président Ousmane Sonko est victime et n'est coupable d'aucune autre accusation bu ñu koy mënti ko waxal, parce que tout simplement Sénégalais yi ci boppam tey jii nii, depuis boobu ba tey, li nga xamante ñu ngi koy dégg fii, bu doon dañ doon neex a influencer, kon yaakaar naa ne heure bii nii waxatuñu waxam. Tey na am nañ ko pour jàppale Kër Massar, ànd ko coalition Yewwi Askan bi, ànd ko leader yi fi nekk, ñun danañ ci dem ba mu jeex tàkk. Muy Horizon 2024, ñi nekk bitim réew ñu ngi ñuy déglu, ñi nekk fii au niveau du Sénégal ñu ngi ñuy déglu. Chaque jour danañu waxtaan ak nit ñi, sensibiliser leen ci enjeu bi nga xam ne moo am en 2024. Chaque jour aussi danañu ànd ak suñu autorités yi fi nekk fii pour liggéey ba tax nit ñi la tax ñu wóolu leen ba fal leen tamit, ñu mën see ànd ak ñoom ba nit ñi teg ci seen bët. Le président conseil départemental mu ngi koy def ak bourse yu muy joxe ak yeneen ak yeneen. Le maire Bilal Diatta bii, barki Dembo Ndiaye rek, yaakaar naa ne biir groupe panel Horizon 2024 bi ñëpp ñu ngi koy coow, muy politique santé gratuite commune Kër Massar Sud. Kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg. Ñii ñëpp keroog jour boobu noonu, yaakaar naa dem naa sax ba mujj bi damaa fàtte déconnecté, parce que message bi mooy que il y a un maire qui est jeune, un maire qui fait pas partie du gouvernement, un maire qui a une petite commune mais qui arrive à satisfaire sa commune avec une bonne politique qui commençant par la santé. Te tey jii nii il a commencé à donner les tickets, nit yaa ngi yor ay tickets di dem ci clinique yi di faju, moo xam consultation, moo xam accouchement, moo xam analyse, moo xam échographie, te doo fay dara. Il est le seul boo xamante def na ko te kenn fekk gu ko ci. Loolu nag ñun moo tax ñuy ànd ak ñoom. Soo gisee kuy liggéey nga ne duma ànd ak moom, yaakaar naa ne kuy wax ngay bëgg a àndal, te ñu nekk ñu ci loolu. Kon nag maa ngi sant bu baax ñi fi ñëw ñëpp, muy seen Mansour, muy ñoom Soxna Faamal groupement La Linguère, muy aussi journaliste yi nga xamante ne Kër Massar Info, maa ngi leen di sant bu baax à travers Alassane ak équipe bi yëpp. Di sant dëkkandoo, di sant jeunesse su Kër Massar Fass bii ak ñoom Paalaay, ñoom ñëpp def nañ ci lu ñu mën. Di sant bu baax aussi Daouda Sy bii nga xamante ne yaakaar na bi ñu xamante yàggul, waaye mu nekk nit ku baax ko xam ne mi ngi sensibiliser population bi si li nga xamante ne Sénégal loolu lay nekk di dund. Responsable des femmes di Fatou Ba aussi maa ngi sant bu baax, ak ñoom Khady Mbengue di dëkkandoo yi ak seen Mor Ñang moo doyen baaxum bii nga xamante ne c'est un grand responsable si biir Pastef, bokk si cadre patriote bi nga xamante ne moom sama collègue la si bi ñuy nekk di liggéey pour la compagnie Alliance Sénégal Assurance, mu nekk ba tey chef d'agence bi fële ci Sacré-Cœur, bàyyi itam yëpp ñëw ba fii nii. Vision bi nga doon wax au sein du Yewwi Askan bi et aussi de président Ousmane Sonko, ñu ngi koy gën a comprendre. Maa ngi lay sant bu baax. Di sant le président de conseil départemental ñu mu àndal ak le maire monsieur Bilal Diatta, comme que seen temps aussi dafa xat, te yaakaar naa ne monsieur le maire Bilal Diatta bëri na fu mu war a mën a dem, Programme yi di ko xaar, mais dafa ne tey sama frère muy Cheikh, nga xam ne ñoom ñëpp ba may xamante ñoom du politique moo tax ñi xamante, musuñu sax wax waxu politique. Moo tax j'ai du respect envers ces deux hommes là, parce que tey mënoon naa bi may ñëw di waxtaan ak ñoom, ñu ne ma fan nga far, mais loolu musuñu ko lijjanti. La nga xamante ne la ñu sekk muy Kër Massar bi ak liggéey bi, loolu laa doon sekk ak ñoom. Man tey di maa leen woo si li nga xamante ne si politique bi nekk, parce que tout simplement on a un devoir citoyen à faire. Tey jii ni même au sein de Benno am na si samay frères ak sœurs yu fa nekk yoo xam ne nit ñu baax lañu. Xam naa ne aussi Yàlla mën na conscientiser ñu bëri, kenn ku si nekk am nga sa choix, mais xam naa dina bëri ñoo xamante ne lii ma def nii tey danañ ko def, parce que aussi ñu montre yu baax yëpp ñoo bokk benn heure. Te aussi xam naa fa ay nit ñu baax ñu fa nekk ñoo xamante ne je les tends la main, on les tend la main ensemble, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Le président Ousmane Sonko amul noon ak kenn. Sénégal moo ko tax a jug, loolu tax muy nekk di xeex. Te loolu ñun mi dañ ko yéex a comprendre, on le dit, parce que ñun bokkuñu si ñi ko topp. Mais tey rëccu nañu peut-être sax liñ ko yéexee topp, parce que tey li mu bëggal Sénégal ak di ko doxal ci dëgg la nekk. Kon danañ ci ànd ak moom ba mu jeex tàkk. Le président conseil départemental, maa ngi koy sant bu baax, à travers di santaale aussi sëñ Moustapha Sy, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi biir coalition Yewwi Askan Bi, mais di ñaanal aussi tous les acteurs de la paix, ñëpp ñi nga xam ne jàmm la ñu bëgg te di ko woote, maa ngi leen di ñaanal. Mon frère Abibou Jiite, maa ngi lay sant la gërëm bu baax si sa taxawaay ak sa lépp. Donc parce que jóge nga fu sore ñëw ba fii, te yàgg na démb lu ma mës a woote nga ñëw. Kon nag lépp rafet na. Ñoom soxna Nogay, bu ma liimee damay juum, mais maa ngi leen di sant bu baax, ak soxna Fama ak Ousmane Diakhaté Sotrac. Il y a beaucoup de personnes yu fi nekk fi yoo xam ne kenn koo si gis si ñoom responsable la, c'est pas des militants ñu fi nekk, ay responsable lañ ci woo, parce que kenn ku si nekk am nga base sa ginnaaw. Su ma jëlee Fama bële la, les Linguère moo leen diriger, te ñoom ñëpp danañu topp incha Allah ñëw. Su ma ñëwee tey wax soxna Jaara bii fële ca Géejawaay, mbooloo bu bëri ñu ngi si ginnaawam. Su ma ñëwee tey jii ma wax Ousmane Diakhaté bi ak waa Sotrac, mbooloo bu bëri ñu ngi si ginnaawam. Su ma waxee tey jii nii Thiam bi nga xamante ne Yàlla dafa dogal mu nekk sama colère ci assurance la ñu xamante, waaye da ba colère am ba sama xaru tudd sax moo ma ko feesal, mu bëri ñoo xamante moo leen fi indi. Maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax. Kon nag pour ne plus tarder, je donne la parole à monsieur le maire ak le président conseil départemental pour que ñoom aussi ñu mën a wax li nga xam ne seen frère daf leen ci woo tey. Di leen xamal ne am nañu lu rëy, parce que kii ku naqaree jot la, ku naqaree am la. Le président département aussi, li ma wax sànq, li mu yëlif yëpp diis na, Yàlla na yéen bi oyof.